Ayca, jërëjëf, jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Yacine Pouye mi ci digital bi. Maam Dieye, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM yëpp. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout baan nag moom fi ñu toll nii moom la réew mépp laajte fi ñu toll nii. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Réew mi kay ñaar la ñuy laajte fi mu nekk nii: fu baat nekk ak lu rey sa baat bi.
De damaa sonn man moom, sonn rey sama baat bi, sonn wax suba, wax ngoon, wax guddi, wax bëccëg.
Bu doon ko sonn sa baat dee, armeel yi baat dina bari ci réew mi.
Ndax na?
Bu doon ko sonn sa baat dee, armeel yi baat dina bari ci réew mi.
Ah yow da ngaa Da ngaa day nit day taxaw ni sonn naa, fekk sonnul.
Cimetière des voix.
Sonn doo ko wax, day feeñ. Sonn day manifesté wu.
Ah mais yàlla doon coono bànneex rek.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi nuyu Passe Partout, maa ngi nuyu waa Sénégal. Inspecteur daa nekk ci ay yitte. Ay yitte yu ko xëy gëtën moo tax gisuñu ko, mais dina ñëw suba wala ginnaaw suba, incha Allah.
Incha Allah, ginnaaw suba samedi la.
Passepartout.
Ndiaye, Aba, maa lay ziar bu baax a baax.
Suba kay mën naa ñëw.
Ginnaaw suba samedi la.
Ci guddi.
Ah waaw.
Yow boo guddee fan dina ma jaaxal, yow weddi say mag rek.
Ñu ngi koy jégalu de.
Ayca, nuyool.
Ñu ngi jégalu. Aba, ziar naa la bu baax, ziar Ndiaye. Di ziar auditeurs yi auditrices yëpp ak waa nu ñu tuddee sax waa RFM.sn.
fekk jamono bii ma maandu
Waaw, ak waa RFM l'officiel.
Am na solo.
Ziar nañ leen bu baax a baax. Ayca Ndiaye.
Ndiaye.
Waaw, ñu tàmbale ci partenaires yi.
Doxal, waaw.
Doore ak waa SIPEX, mu di Société industrielle papeterie express du Sénégal, ñooy defar cahier Espoir. Li tax man may sawar di wax ci seeni mbir moo di da di entreprise boo xamante ne ji ay jeunes sénégalais, 100% sénégalais, ñoom ñoo ko taxawal, nekk ci di ci liggéey lu baax a baax. Année scolaire bu nekk ñu indil ñu cahier Espoir bi nga xamante ne ji ñu baree baree bare ci parents d'élèves yi moom la ñu jël, ndax xam nañu ne bu ko seen doom di jàngee duñu am benn problème. Qualité papier bi, cahier beeg ni mu dëgëree, ni mu wóoree, ba pare couverture variété yi ci am, couverture plastique wala couverture cartonnée, loolu cahier Espoir la. Te foo dem ci réew mi da nga koy am. Pénurie de cahier Espoir moom doo ko mës a dégg. LPM Bourguiba, muy librairie papeterie Mohamed Bourguiba, am na fa LPM Sandaga, LPM Colobane, LPM Tilène, LPM Kaolack. Cahier Espoir am na ci fi nga xam ne moo di Hello Partenaire, complexe bu toll ci 250 mètres carrés. Man supermarché scolaire laa koy tuddee. Immeuble Le Forum, en face Cheikh Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Loo soxla ci fourniture scolaire, loo soxla ci matériel bureautique, loo soxla ci matériel informatique, boo demee Hello Partenaire mën nga ko faa am. Waa SIPEX ñu mën leen a woo ci 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Beneen partenaire ci xalaas moo di saabu bi nga xam ne moo di saabu Fanico. Wër na réew mi, wër na Afrique, ndax saabu bi qualité bi mu àndal, baax gi mu baax mooy saabu Fanico. Am na bu ndaw, am na bu mag, gaaw naa xëpp. Boo ci dee boo koy fóotee, li ngay fóot day set wecc, boole ceeg di xeeñ lu neex. Te it foo xamante ne ji daal dem nga ci réew mi rek, boo laajtee saabu Fanico, muy bu ndaw bu di bu mag bi, mën nga ko fa am. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci Sénégal, nekk fële ca rue Valmy angle Ngalandou Diouf, wala rue Fleurus angle Crossland, wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Seen numéro téléphone 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Ñuy jaay nag lu am solo yu baax ci wàllu sanitaire, wàllu plomberie, wàllu tuyauterie ak garantie bu wóor. Mu di comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Aba.
Doy na waar de. Xalaas yi may seen nii dafa mel ni ci écran bi dina yëngu de. Gis naa fi taximan bu décédé, waaye gis naa fi ku ñu kidnappé. Yow léegi xoolal fan nga ñuy njëkk a yóbbu. Lii doy na waar de.
Aba, kii Ndiaye. Taximan bi ñu fi indi woon démb.
Xool sa micro.
Waaw.
Taximan bi ñu fi indi woon démb. Te xale yooyu doon foo ci seen oto nijaay ba mëkk ko. Daf mujjee wàcc liggéey. Waaw.
Mooy ki ñu doon wax naan ndaw si ba mu ñëwee lijjantiwul taximan bi gaañu.
Ma ngoog.
Mais oto ba la doon lijjanti.
xale yi.
Ba am ci ku naan man xeeb naam xelam.
Ma ngoog.
Taximan daa mujj gaañu.
Daa mujjee wàcc liggéey démb CTO. Baara demoon na ci morgue bi. Te li ci gën a yéeme mooy démb moom dem na CTO yóbbu fa benn client. Quelque temps après, waaw. Quelque temps après ñu yóbbu ko fa, fa la wàccee liggéey démb.
Ah, avant mu di accident bi.
Waaw. Baara dem na fa démb, déglul Baara ak mbokki taximan bi.
Gi Alioune Wathie la, nekk Mali. Am na benn audio bu fi doon circuler. Booy bi expliqué naan dañ ko kidnappé, lu ne mu koy wax audio bi parce que def na ay 21 minutes. Ginnaaw bi audio boobu amee, dañ ma ci interpellé woon, doon ma ci laaj ay question. Comme Yàlla dogal na xam naa Ségou, xam naa fa jëwriñu daayira fa nekk, xam naa président communauté, représentant président communauté sénégalais ba fa nekk, mu ñu koy wax Serigne Abdou Ñing. Effectivement loolu am na, waaye nekkul ne dañ leen a kidnappé foofu. Ña fa nekk ñoo fa bàyyi seen bopp, ñoo fa yebbu seen bopp, kenn téewu leen fa, kenn kidnappé wu leen fa. Bari na ay Sénégalais, bari na ñuy wër seenu njaboot, bari na ñuy wër seeni doom, ñu ngi foofu ci Ségou, ci benn kër foofu.
Y a plus de 300 et quelques personnes. Donc mu nekk loo xam ne nii lii lu ñu war a xoolaat la. Bari na ñuy fi ñuy nekk ñu naan.
Élément yi.
Élément bi dañ ko jaawale. Dañ ko jaawale. Bii mooy kidnap bi nga doon wax.
Léegi moom ci li ma Comprendre, ay nit ku ñu kidnappé lay wax. Léegi xam nga nooy def?
Waaw.
Da ngay dégtal auditeurs yi. Kookee nga xamante ne ji mooy problème mu kidnapping bi.
Waaw, kidnap bii nag, Ndiaye.
Waaw.
Jotoon ngeen fi ay audio 21 minutes. Waa ji wax naa dañ ko kidnappé Mali. Xam nga ndax dégg ngeen ko wala déggu leen ko?
Effectivement.
Waa ji ab dil la laloon. Kenn kidnappé wu ko. Kii dem na ba vérifier loolu. Ñu ne ñoom dañuy def dil yooyu noonu, bu ñu toogee Mali wala ci yeneen dëkk yi di woote fi seen ay mbokk naan dañu leen kidnappé, leen laaj xaalis, fekk ñoom ñooy teg dil yooyu pour seen mbokk di leen yónnee xaalis. Kii nag fexe na ba nax na leen ba dem na foofu gisanteeg waa ji, iri ko ba mu ñëw, mu boole ko police ba police jàpp ko. Déglu ko.
Nañ déglu.
Gi Alioune Wathie la, nekk Mali. Am na benn audio bu fi doon circuler, booy bi expliqué naan dañ ko kidnappé, lu ne mu koy wax. Wax audio bi parce que def na ay 21 minutes. Ginnaaw bi audio boobu amee, dañ ma ci interpellé woon, doon ma ci laaj ay question. Comme Yàlla dogal na xam naa Ségou, xam naa fa jëwriñu daayira fa nekk, xam naa président communauté, représentant président communauté sénégalais ba fa nekk, mu ñu koy wax Serigne Abdou Ñing. Effectivement loolu am na, waaye nekkul ne dañ leen a kidnappé foofu. Ña fa nekk ñoo fa bàyyi seen bopp, ñoo fa yebbu seen bopp, kenn téewu leen fa, kenn kidnappé wu leen fa. Bari na ay Sénégalais, bari na ñuy wër seenu njaboot, bari na ñuy wër seeni doom, ñu ngi foofu ci Ségou, ci benn kër foofu. Y a plus de 300 et quelques personnes. Donc mu nekk loo xam ne nii lii lu ñu war a xoolaat la. Bari na ñuy fi ñuy nekk ñu naan ñu ngi Mali, seen doom dañ leen a kidnappé foofu, dañ leen a jàpp. Loolu amul, c'est pas vrai. Kenn kidnappé wu leen. Ñoom ñooy def dil di woo seeni mbokk ngir ñu jox leen xaalis ngir ñu mën a dund foofu, nekk foofu, mais kenn kidnappé wu leen. Kon ñu xam ne ñi nga xam ne nii seeni mbokk ñu ngi leen di woo di leen wax naan leen dañ leen kidnappé ci Mali, loolu amul. Ci territoire Mali gépp amul fenn fenn fu ñu kidnappé Sénégal. Sama bopp maa bëgg a dund sama dund.
Dégg nga ko, ñii dañuy dem ci dëkk ci sous région bi. Bu ñu demee di woo seen ay mbokk naan dañ leen a jàpp, kidnappé, di leen laaj xaalis. Kenn laaju leen dërëm. Waa ji nee na am na kër goo xam ma nga Mali, kenn téyewu leen fu ñoo fa téye seen bopp. Plus de presque 300 personnes, am na ay Sénégal yeneen nationalité, mais kenn téyewu leen fu ñoo fa téye seen bopp. Bu ñu demee ba yortuñ dara, ci la ñuy teg benn dil, woo seen mbokk naan dañ ñoo jàpp fii pour ñu yónnee leen xaalis.
Heureusement ba dil ba feeñ na.
Dil ba kalaate na. Moom mii jàppoon nañ ko ba ko police, moom mi doon wax ci audio boobu 21 minutes boobu noonu. Jàpp nañ ko ba
nit ñi moo tax léegi kenn réew mi kenn jarta wóolu. Yaa ngi woon ci taximan bi. Mooy nga ne dafa mujj faatu.
Daa mujjee wàcc liggéey.
Kan mooy joxe explication yi?
Nijaayam ki nga xam ne moo ko wutaloon taxi bi muy dawal.
Ndeysaan.
Waaw.
Jox ñu.
Dégg.
Maa ngi am na bokk ndey ak baay. Sama oto la jàngi oto ba mu am permis, Yàlla xam na ko.
Fo rek moo leen tax a jóg ba rey doomi jàmbur ji nii.
Moom kay xanaa bàyyi nag Yàlla rek, bàyyi nag Yàlla rek laa jox nag Yàlla xam.
Ma sax yow yaa ko joxoon oto taxi bi nga xam moom la doon liggéeyee. Soo gisee ay xale yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu toog ci dëkk bi di daan doole. Léegi yow loolu bi ñu la waxee xibaar bi, noo ko dundee?
Bi ñu ma waxee xibaar bi daf ma naqari, ndax man damay dem banque jël xaalis, jënd ay oto di jox samay mbokk pour ñu liggéey am dara. Ñoom bi sapeur pompier moo ma woo ci sama numéro ne ndax da nga xam Falla Ndiaye? Ma ne ko waaw. Mu ne ma dafa def accident, moom la ñuy indi CTO nii. Ma ne ko fan la? Mu ne Asalem. Ma ñëw CTO bi, may ñëw susul la sapeur pompier yi génn di dem, ma dajeeg ñoom, ñu ne ma wàcce nañ ko, mu ngi ci biir. Accident ba fekkuma fa, yëguma lu xew. Naqari na ma trop trop, ndax nguur si ku baax la, ku yaru la, ku am diine la, amu kon benn problème. Ndax ku jënd oto ay millions jox ko nit, am nga ci moom yaakaar. Yal na ko Yàlla woyofal suuf ci kawam, te ñun ñëpp ñu muñ. Mbokki ki nga xam ne itam ñoo gaañ xale bi fa la ñu neen li ñu jëkk a fay, wallaay asim ñoo ko fay ba seen xaalis, ñu seen xaalis dafa jeex. Lu ma fere nañ ko def. Ma ne leen lu ma fere jarul ngeen ma koy delloo, sama bopp laa defal. Fa la ñu nekk man ba 3 heures moins, mooy leen dem leen ngeen ñibbi comme ay jigéen ngeen, ba nijaayam ñëw ay 5 heures 10 ci la Falla Ndiaye wàcc liggéey.
Bi muy wàcc liggéey, yaa ngi ci hôpital
bi? Boobu maa ngi ci hôpital bi. Après ñu dàq ma, après ma ñëwaat, ñëw naa sëñ bi day lu ne daj nga ko nag, lu ñu la jënd loo jënd nga ko, waaye Yàlla mi ñëw ñëw naa kopp ak ndogalam, mënuñ ci dara. Ah, damay bàyyi mbir mi lépp ci loxo yoon ñu xool, ndax itam ay mbokkam wax dëgg, ah, ñu fexe yaraat seeni doom, ndax jikko bi ñu wane ci hôpital bi waruñoo jur ku mel noonu, ndax lu ne jooy nañu, lu ne dugg nañ ci, métitlu nañ ko trop, te ne ñu ngi ñëw léegi ci rob bi.
Kon nag ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Waaw, Faale moom ñoo bokk garage, waaye wax dëgg Yàlla jàmm rek la xam si moom, ku mën a kaf, ku mën a ree.
Waaw. Moom amoon na soxna.
Waaw, am na soxna ba am benn doom, da doon waaj a jël nii sax, da doon waaj a jël ndax da doon wax naan day ndax rakk ji daa jël ci weer bi passé, moom mu ni day bàyyi ba mu am ay 3 mois mu doog a jël, waaw.
Dëgg la.
Gis taximaan yi ñëpp taxaw nañ fi, ñëpp a ngi teew fi, waaw, metti na lool.
Man maa ngi ko gëj a gis bërki démb. Waaw, bërki démb, mais démb papaam mi nga xamante ni gëjoon na fa si boppam, démb dafaa ñëwoon seet si leen. Bi muy ñibbi moom moo ko jël ak sama grand bi yóbbu leen ba buntu Pikine. Après moom mu continuer, moom ñëw CTO indi soxna grand bi. Waaw, démb rek ñëwaat ñëw na CTO moom, mais ku ko waxoon ni ko CTO ngay ñëwaat di fiy deewee, kon kenn du ko waxoon, du ko gëm sax. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Soo gisee ñuy wax pour encourager jeunes yi pour ñu toog. Ay jeunes di góorgóor, di ñafe, di daan seen doole, ay boy di fo ba ak keneen di ci ñàkk bakkanam.
Waaw, loolu mu nekk tamit loo xamante ni lu ñuy déplorer la, te foog na ni dossier bii tamit du ñu bàyyi mu sedd, parce que nit kuy ñëw di daani dooleem, xale bu ndaw, soxnaam nekk xale bu ndaw, bi taawam bi tamit bi ñu koy doog a am benn doom la am, amagul sax 2 ans, di xëy di daan dooleem, ay xale jóge fële yor seeni oto di fo di def lu leen neex, rey doomu jàmbur si comme ça. J'espère que bi yoon moom loolu kenn du ko seetaan. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi di ñafe di daan seen doole, amuñoo kenn problème. Waaw, te lii moom di leen rey nii comme ça dafa metti.
Merci beaucoup.
Dégg nga ko Aba.
Dëgg la de.
Mu ngi noonu.
Ah, yéeme na de.
Trop. Xam nga ne moom mii nii bu xamoon ni CTO ga mu jóge woon dafay delluwaat, te bu delloo dootu fa jóge.
Léegi xam nga li gars yi di laaj, maa ngi koy gis ñuy bind message. Mooy booy wala booy yi def accident bi. Ana fu ñu mujj? Dañ leen a téye?
Waaw. Loolu nag yoon mi ngi ci. Waaw, yoon mi ngi ci. Instant bi nii.
Loolu tamit metti na de. Taximan bi tey, est-ce que xam nga bu masaan teg taxi bi ci tali bi pour di ci wut dara, bu weer wi dee bu dajale li muy am, ñaata nit ñoo ca wékki woon? Après nag, waaw, nit ñi dinañ ne Yàlla fu mu yemale bakkan fa la yem, loolu moom nangu nañ ko. Dafa am loo xamante ne ji nag metti na de. Metti na torop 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 torop.
Mais xale yi ñoom seeni at fu mu toll?
Booy na man nag gisuma leen.
Ok.
Mais xam naa ne daal ay jeunes lañu. Ay jeunes lañu, mais xam naa ne mooy genre fils à papa yooyu noonu rek. Mais gisuma leen.
Wallaay, boo demee sax mën naa bañ a doon ñooñu de.
Ñun ñëpp ay fils à papa lañ, ñun ñëpp am nañ papa joo xam ni bi mu ñu juree dañoo yar fonk ñu bëgg ñu am fu mu ñu teg, mais carrément li metti na quoi.
Aba.
Li metti na trop.
Aba, du gis nga fan yi comme coowam gaal yeeg yooyu noonu. Ñi nga xam ne dañuy encaissé fii nit ñi seen xaalis, nax leen, daw dem ak seen xaalis. Maroc ma ngay toj.
Kon yow da ngaa pare ci taximan bi nii.
Waaw.
Ayca.
Ci sénégalais ak sénégalais yi.
Ayca.
Daaw dafay mii encaissé xaalis sénégalais yi ca Maroc. Ñu leen di yóbbu Espagne. Nee na tër rek xaalisu gaaya, ñenn ñi lañ yoroon yëpp jox nañ ko ko, dem na seen xaalis.
Léegi yow nga foog ni moom day na sànq wala day na dimbali?
Ah, sànq na leen, dimbali na leen de. Sànq na leen mooy la ñu dajale woon ñoom ñëpp yóbbu na ko.
Loolee foofu la leen sànke.
Waaw.
Mais dimbali na leen ndax à tout moment ci biir gaal yi mënoon nañ faa dee.
Et au-delà de ça, dimbale na leen, dimbale na boppam.
Mënoon nañoo egg tamit.
Dimbale na leen parce que tegu leen ci géej gi, dimbale na boppam ba yor na tuut ci poosam.
Est-ce que nekkul di sensibiliser booy indirectement?
Waaw, à sa manière way, ku nekk am na nooy sensibiliser.
Nañ déglu.
Jox ñu.
Déglu.
Daouda Faye, man xawma fu mu dëkk ci Sénégal, parce que xam naa ne Sénégal la ko man, mais fii lañ xamante ci Maroc. Daa am photo bi ma la mujjee yónni, ku ñuy wax Bira moo ma boole ak moom. Ñëw fekk ma fi ma nekk ci Maroc, man maa ngi Maroc, maa ngi Agadir. Ñun ñu ngi ci Agadir ci tool yi fi ñuy liggéey. Mu ñëw ne ma am naa sama benn grand boo xam ne dafay yóbbuwaate benn caawmaan, moom la ñu yóbbuwaate. Ku yëpp képp ku yóbbuwaate rek caawmaan lañ lay wax. Am naa benn caawmaan bu yóbbuwaate Espagne, mais 1,5 million lay laaj. Avance bi 300 000 la. Soo duggee nga jox ko 1,2 million yi. Dégg ku ñuy wax Bira moo ma booleeg moom. Bira ba mu booleeg moom, Bira la àndal ñëw sama kër seet sama, ñu toog waxtaan ba juboo ci kaw yi kàddu. Yaa ngi dégg? Ndekete ñoom lañu wax ak man defuñu ci dara, mais teewul man ba ma leen joxee 300 pare, ba ma jógee ba dem tantan fa ñuy déparé, ba ma demee fekk naa fa yeneen nit yu mel ni man. Ñoom tamit liñ ma wax lañ leen wax, ñu toog di leen xaar. Mais toog nañ tantan weer, gisuñu moteur, gisuñu dara. Daouda fii laa ko xamee ci Maroc, xaw ma fu mu dëkk ci Sénégal. Maroc yi laa ko xamee. Ki ma booleeg moom mooy Bira, moo ma booleeg moom. Man Bira laa gën a xam ni Daouda. Man mii di wax ak yow, man nii man ci laa bokk. Daf ñoo waxoon daf ñu yóbbu Espagne.
Dañuy dem tëgg combat. Kenn ku ci nekk mu lekk ci yow, laaj na la avance 300 000, mooy 5000 dirham bi. Kenn ku ci ne laaj na la avance 300 000, mooy 5000 dirham bi. Léegi bu ñu laajee avance kenn ku ne 300 000, ku ci nekk jox nga ko sa 300 000 francs. Yaa ngi dégg? Ñu jógee fii ñu yóbbu, amuñu fu ñu yóbbu, moo dëkk bu ñuy wax Tantam. Ba ñu demee Tantam, ñu toog fa weeru Yàlla, toog nañ ko Tantam di xaar. Chaque jour mu naan moteur bi ñëw na, moteur bi ñëwagul, moteur bi ñëwagul, moteur bi ñëwagul, moteur bi ñëwagul. Ñu toog rek di xaar. Ba man ba ma ko gëjee dégg ak léegi, man mi di wax ak yow nii, mat na 3 weer, parce que boobu ak léegi damaa jógee fa Tantam ñibbisi. Noonu lañ toogee Tantam di ñibbi par benn benn ba mu jeex. Am na ci ñoo xam ni pour ñu amee paas jóge Tantam dellu ci waat fañ nekkoon sax, amuñu paas.
Daa dafay dem na ba ñii ña nga tam-tam, ñii ña nga ci yeneen dëkk Maroc ya. Daa du yóbbu na seen xaalis. Daa doon contacté nañ ko sax nag. Waaw.
Moo ne lan?
Bloqué.
Ah waay, boo amee fulla waay, damay bañ a indi benn kii, mais kon dinaa ne ko Daouda mun Daouda Faye va pour ma ñu yegg ci va ji.
Kii Ndiaye.
Vatan.
Yaa ngi laajte léegi xale yi ñaata at la ñu am. Xale yi 17 ans la ñu am actuellement, ñu ngi police.
Ah, dañ leen téye.
Waaw, ñu ngi police, waaw.
Ndeysaan.
17 ans la ñu am.
Daouda mii su amee fulla, moom na jël ci avion dellu si Ndakaaru kii toog fi.
Yaakaaruma ko nag. Est-ce que xam nga ne caamaan yii nii Maroc, bu ñu leen jàppee, 10 ans de prison la.
Moom laa ko wax. Doo may dañ leen di sànq sax. Ñii mu jël seen xaalis nii Ñii mu jël seen xaalis nii ñoo koy sànq.
Caamaan yi waaw.
Tey dama bëgg ku ci nekk ci ñun mu jël portable am téye ko ak ñiy déglu ñëpp, nga bind SMS. Envoyé leen une très bonne journée ñi nga xam ni xam nga leen, fréquenté nga leen te xam ni dañoo bëgg toilette. Tey la journée internationale des toilettes. Ñi nga xam ni xam nga leen te nga xam ni ñooñu dañoo bëgg toilette, nga jël sa portable ak koo xam ne rek yaa ngi déglu.
Ban xeetu toilette? Toilette kii.
Ndaa Ndiaye douze, ku ci nekk ak sa soxla.
Ah.
Ñi bëgg dugg ak génn bi laa wax, ñi bëgg dugg ak génn. Am na ñoo xam dañuy sangu tout le temps, am na ñoo xam ni dañuy tuur ndox tout le temps, am na ñoo xam ni nañu dem allo présidence.
Waaw, mais gisoo la boroom xam-xam ba waxoon, boo duggee toilette yi bind ci « c'est là où s'inclinent toutes les dignités ».